Rabbi العظيم حمدا كثيرا لا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen soppey seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu si naa di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñëw nag ak yéen ci pàcc bi mujj, muy fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñett ci yoonu géej gi, di 18e épisode. Mënoon nañ koo topp ba mu bare bari lool, waaye benn fanu safar ba ci bisu màggal gi di 18 fan, moom la ñu façon yéene def ko 18 pàcc, muy 18 épisode. Kon dañuy ñëw ak yéen ci épisode bi mujj. Ginnaaw bi ma nuyoo, ziyaara képpaango yi support Xam Sam Réew ci Amérique, Serigne Bamba Mbeng ak Sëñ Basiru Fall, ñoom daara yi Serigne Moussa Ka, Cheikh Abdoul Ahad Ka, sàmm sunu mbatit, ñuy jébbal nuyoo bi Abdoulaye Cissé, cosaanu Sénégal, ñu jébbal nuyoo bi ak ziyaare bi Serigne Cheikh Awa Balla Gaye, di nuyu saa njañ sey ak ñi nu doon topp yépp, doon safa waxtaan wi di ko njañse. Kon dañuy ñëw ak yéen nag ci pàcc bi mujj. Sëriñ bi àndoon na ak yéen ba ni leen egsi na Gabon ci 2 fan ci weeru octobre atum 1895. Bi mu ñëwee nag, Libreville la wàcc, ñi nga xamante ni mooy gëbla Gabon, capitale bi. Ñi ngi ko dalaloon fi ñuy wooye les anciens cimetières, foo xamante ni ay armeel la woon. Tey soo demee, président Gabon bu njëkk di Léon Mba, bàmmeelam foofee la nekk. Wax nañu ni sëriñ bi ba mu fa nekkee daana fa bàyyi ko. Am na menn montagne fu ñu tudde woon Montagne Sainte, di montagne mu sell mi nga xamante ni daana fa wéet, daana fa jaamu Yàlla. Montagne Sainte nag, wax nañu ni maanaam am na benn prêtre, benn père bu ñuy wax Répondant Walker, téere bi mu bind tudde ko La toponymie de l'Esther, ma ngi wax ci biir téere ba ni montagne mi mi ngi tuddoon Noomayi Benga ca làkku réew ma. Mu ni Noomayi Benga mooy tekki montagne um Benga. Bi nga xamante ni bii nag am na ay protestant yoo xamante ni bii dañoo toxu woon, maanaam gàddaay ñëw ca montagne ba, ndax animiste yi nga xamante ni amuñu woon diine, ñu nekkoon ak ñoom, ñoom dañoo mujj beru ñëw ci montagne moom yi ñu tudde woon Noomayi Benga, ñoom ñu tudde ko la Montagne Sainte, montagne mu sell mi wala tund wu sell wi. Foofee nag wax nañu ni sëriñ bi daana bàyyi ko foofee ci armeel ya di ñëw ci Montagne Sainte moomu di fa wéet, di fi def fikr. Wax nañu ni ginnaaw biñ ko indee ci armeel yu njëkk yooyu, Te mu fa daan jóge di dem ca barab boobe di Montagne Sainte. 3 weer yi nga xamante ni bii mooy yu njëkk yi mu def Gabon te def ko Libreville, wax nañu ni ci montagne moomu fa la ñu ko marale woon ak garab, wutoon ay soldaar yor ay ngànnaay ngir bëggoon a jël bakkanam. Wax nañu ni loolu muy xewe woon ci Montagne Sainte. Montagne Sainte moom itam fa la ñu gase woon am kàmb gu gudd, def yuy lore ca biir, jël laltaay lal ko ca. Wax nañu ni woolu sëriñ bi mu ñëw. Ba ñu ko toogloo ca lañ ca laloon, mu surux ca biir. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi nu koy nettali. Sëriñ Moussa Ka itam mi ngi koy nettali ci Jasaawu Sakkoor. Ma ngay wax ni bisub keroog lañ ko bëmëx ca yeer ma. Yeer mooy pax mu gudd gudd gudd, dal di koy suul ni gaa yi Ibrahima. Kon loolu foofee la amee woon. Sëñ Abdu Lahat nee na fa la ko soxna Busa di soxna Jaara, gannaaw ba nga xamante ni gaa yu baax yi ñëw nañu ngir ni ko dañ lay wallu, ba muy surux, nga xamante ni wax nañu ni ca biir pax ma taaloon nañ ca. Waaye ñoo ñëpp ku ñëw mu ni leen ndax ci ndigalul sunu borom ngeen ko defe? Ñu xamal ko ni ko déet, dañoo am yéene ci yow. Mu ni nañ ko bàyyeeg sunu borom. Sëñ Abdu Lahat nee na amul lu may rek jekki-jekki jëmm ni caq ci ay waggam, ni ko cëpp fële, ni ko wéyalal sab liggéey. Nee na bi sëriñ bi geesoo gis muy soxna sa féeru Ceyeen, soxna sa féeru Poroxaan, ñoom ñaar dañoo bokk lépp rek, moo tax soxna Faty Issa Diop ak soxna Jaara. Sëñ Abdu Lahat nee na ba mu ni sëq ca wagg ya ni ko cëpp fële, daa geesu rek gis muy soxna bu sa ndeyam. Baatu soxna bu sa ndeyam moom la Sëñ Abdu Lahat jëfandikoo. Ñu kon soxna Jaara mi nga xamante ni gisoon na ko ci néeg ba ca Ndakaaru, néeg boobu ñu wax ni ma nga ca Camp Dial Diop, soxna Jaara it moo ko feeñuwaat foofee ca Libreville. Kon ngir bañ a guddal, ndax fetal koogee ñu ko doon fetal na mu demeek nañ ko waaje, waaye damay njëkkante ak waxtu wi moo tax. Libreville 3 weer la fa def, ñu jële ko fa mu jaar Cap Lopez. Cap Lopez mooy Port-Gentil. Ñu jàllale ko, yóbbu ko Mayumba. Mayumba di àll boo xamante ni bii buñ fa yóbboo sëñ beeg léegi ëpp na 100 at di wéy, waaye ba léegi àll la boo xamante ni bii garab yaag na mu ràbbaloog, ku ñu fa yóbbu wàcc la fa, keew ma moo lay faat. Di barab boo xamante ni man de musuma faa dem te tawtewuma. Moom Mayumba, saa bu ma fa demee rek tawte naa fa, te taw taw la boo xamante ni du xiin du yëngu, ndox muy sotti rek. Sëriñ bi nag foofee bokk na ci jafe-jafe fa amoon, muy taw bii may wax, ndax Sëriñ Moussa Ka ma nga nuy nettali ni foofee ca Mayumba, foofee la taw teewoon ba yol ma suuxal ko moo téeréem ya diig ca wal ma.
Lu dul kitaabullaahi fi qur'aani tooy na keroog ba yàqu bambaay waan. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillaahi bihi sakkantu. Moom la waxoon keroog ba muy wasantu bayit wi moom ak xasida ak jaawartu. Loolu la Sëriñ Musaa Ka wax. Te loolu tubaab yi firndeel nañ ko. Ndax am na ku ñuy wax monsieur Bouléon. Bouléon moo yore woon observation météorologique. Moom doon toppatoo taw yam fa doon taw, doon ko natt ci ay millimètres. Ndax ba fi ñu toll, ñiy saytu mbey wi, am na loo xamante ni buy taw ca la ñuy xamee ñaata millimètre bàq bi nu mu soree ci suuf si. Li ma leen di indil nag muy li ma tiim ni ñaari at yi sëñ bi njëkk a def Gabon, Mayumba, muy 1896 ak 1897, indi na weer wu nekk lam fa taw. Ndax jamono yooyu Gabon seenub nawet moo doon weeru février, mars ak avril. Nun juillet ak août mooy sunu nawet, juin, juillet, août jàpp septembre. Mais foofa weer ya fa ëpp ay taw mooy février, mars ak avril. Moom moomu nag moom moo relevé bind température ba doon am foofa ak weer wu nekk ñaata fan la ca taw ak ñaata millimètre. Température bi du jar ma di ko indi ngir njëkkanteeg waxtu yi, waaye weeru janvier 13 fan la ca taw. Taw na 200 millimètre yu tegal 81 yu tombal 15, 281 millimètres virgule 15. Weeru février wa itam mu taw ca 15 fan. Astafurlah, maanaam janvier maa ngi naan 13 fan, mais 15 fan la fa taw. Weeru février itam taw na fa, taw na ca 15 fan. Lam fa taw toll na ci 304 millimètres, 304 millimètres la taw ci weeru février. Weeru mars taw na ci 18 fan. Waxoon naa leen ni février, mars ak avril mooy nawetu foofa ca Gabon, maanaam ca la taw bay ëppee. Weeru mars 18 fan la ca taw. Lam fa taw ci millimètre ci 18 fan yi, biñ ko dajalee 400 millimètre la ak 52 yu tombal 2, 452,2 millimètres la. Weeru avril ba mu taw fa 16 fan. 16 fan yooyu taw na fa 200 millimètres ak 37 yu tombal 9, 237,9 millimètres la fa taw. Weeru mai 8 fan rek la ca taw, waaye taw na fa 90 millimètres yu tombal 7, 90 millimètres virgule 7. Weeru juin wa tawu ca benn bis. Weeru juillet wa tawu ca benn bis. Weeru août wa 2 fan la ca taw. Mooy li ma leen wax ni ñun juin, juillet, août mooy sunu nawet, waaye foofu ca Gabon février, mars ak avril mooy seen ñetti weeri nawet, ci la taw bi ëppee. Weeru août ñaati fan la ca taw? 2 millimètres yu tombal 4, 2,4 millimètres la ca taw.
Weeru sattumbar, muy septembre, 5 fan la ca taw. Taw na fa 40 millimètre ak 3 yu tombal 9. Weeru octobre ba taw na ca 15 fan. 15 fan la ca taw ci weer wa. Lam fa taw lépp di 193 yu tombal 6 ci millimètre, 193,6. Weeru novembre ba mu taw ca 17 fan. Lam fa taw ci millimètre toll na ci 304 yu tombal 6, muy 304,6 millimètres. Weeru décembre wa mu taw 11 fan. Lam fa taw ci millimètre di 200 millimètre ak 40 yu tombal 2. Soo ko boolee fan yi nga xamante ni bii taw na ko ci at ma, 100 fan la ak 22. Lam fa taw ci millimètre toll na ci 2150 yu tombal 65, 2150 millimètres virgule 65 la fa taw. Te mu mel ni loolu fu mu ko taw mën naa doon àddina ju tukki, ndax yàqu-yàqu yi ngeen di dégg su nawet amee ci mbënn mi, fu ñu tawee 300 millimètre àddina tukki fa. Sëriñ bi nag 2 at yi amulum néeg, mbaar tumuranke fa lool, mu taw ci kawam 2000 millimètres yu tegal 150. Kon loolu mooy firndeel loole Sëriñ Moussa Ka di wax ni foofee la tawtee woon ba yol ma. Yol ma mooy ndox mi walangaan di dem. Foofee la tawtee woon ba yol ma, tooyal ko moo téeréem ya diig ca wal ma. Wal ma mooy ndox mi wal. Am na ci téere yi yoo xamante ni dafa diig ci ndox ma. Sëñ Moussa Ka nee na lu dul kitaabullahi, muy kaamil ba, lu ci bari ndox ma daf ko yóbbu. Kon bokkoon na ci jafe-jafe yi nga xamante ni sëriñ bi amoon na ko foofa, muy taw boobu. Waaye yemu ca, ndax amoon na fa ay jaan, amoon na fa ay jiit, amoon na fa lii tubaab yi wax mille-pieds, ñu di ko wax jalaal. Yooyu yëpp, fu ñu la matte mook jaan ju la matt ñoo yem. Amoon na fa garab yoo xamante ni bi itam dég ya dafa am dangar, su la jamee faatu ngay def. Amoon na fa ay mbindeef itam yooyu ñoom tubaab yi nee nañu li leen wuutale ak nit mooy seen tànk yi amul li ñuy wax ndëggu, maanaam tànk bi mook loxo bi ñoo nuroo, te ñoom dañ daan jëfandikoo doomu aadama. Loolu yépp mu ngi woon Mayumba, waaye teewul sëriñ bi nekk fa. Foofu itam fa la defe woon jàkkaam jooje nga xamante ni fekkoon na Cheikh Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga, mu jublu Makka. Su quartier gay liit, Bamba dal di noddu, ñuy maaj mu kàbbar noon ba far ko gedd. Capitaine ba ñëw ni Bamba: "Jàkka xewu fi, bul nu xatal, sa jullikaay bi xaju fi." Quartier gi wëq ñëw tasaare jàkka ja. Njol Makka ñëw fa ni ko: "Am nga maxraja." Keroog lañ ko may jumaay. Sëñ Moussa Ka nee na: "Da nga tabax yaari jumaa ci réew ma, te lee nga dellu dal di yeesal géew ma. Da nga tabax jumaa ju réy fa Njurbel, kenn du ko buddi, kenn du julli nërmël. Da nga tabax jumaa ju réy fa Tuuba, te lee nga dem Daru Salaam ak Tuuba." Def naa ni boo ci yokkee jumaay Masalik ak jumaay Daaru Salaam ak Daarul Moxti, Nga xam ni sëriñ bi la mu bëggoon sunu borom may na ko ko. Kon lii lenn la rek ci jafe-jafe yi nga xamante ni sëriñ bi amoon na ko Gabon, rawante na taw bi nag doonoon taw bu baree baree bari. Mbokk yi, kon fii lañ jeexee li nu leen doon indil ci yoonu géej gi, fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñett di 18e épisode bi fii lay jeexee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal màggalug jàmm.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kasiran.